C'est parti pour la météo du jour. Tey jile lan la ñu xëyee ci jaww ji? Ñu xool bu ngeen seetloo tuuti, fan yi dafa mel ni mi ngi xaw a tàngaat tuuti, ngelaw li wàññeeku na, fajar gi ni mu daan seddee bu baax a baax sax ak guddi gi xaw na wàññeeku tuuti. Gis ngeen matin bi dañ daan dem ba am ay 18 degré ci Dakar, waaye gis ngeen tey 21 degré moom moo am Ndakaaru. Température bi gën a tuuti mi ngi nii ci bët Saalum bi la, Ziguinchor avec 18 degré. Ginnaaw Ziguinchor itamit gis nañ ni Saint-Louis moom tamit 20 degrés, Sédhiou 20 degrés, toujours dans le sud. Gis ngeen Thiès 19 degrés, daanaka ci suba si mooy sax gën a sedd Dakar. Dakar 21 degrés. Température bi gën a mag, ce sera à Kédougou, 27 degrés mi ngi noonu, ak 25 degrés Tambacounda, Kaffrine 22. Lii nag bu ñu ko waxee mooy ci suba teel bi nga xam ne naaj bi du génn gum, dafay xaw a am tuuti niir sax, moo tax tàngoor bi duñ ko yëg noonu bu baax a baax. Bu ñu demee ci après-midi bi, comme d'habitude, température yi dafay xaw a gën a yéeg. Ñu xool nag tey jële fan lay gën a yéegee. Gis ngeen tàngoor bu méttee métti bi ñuy nemmeeku ci après-midi bi, contrairement ak li ñu gis ci suba si. Tambacounda 43 degrés, mais Kaffrine 44 degrés moom mooy fi gën a tàng. Daanaka gis ngeen naaj bi ni mu safee nii, am na tuuti ay niir waaye taxu koo bëri, naaj bi moom moo gën a saf daanaka. Diourbel 42 degrés, Matam également 43, Saint-Louis 42 degrés. Bu ñu jëmee ci bët Saalum bi, daanaka ñetti diwaan yi yëpp, régions yi ñoom ñoo bokk température, muy Ziguinchor, Sédhiou, Kolda 42 degrés, Kaolack 41, Fatick 41, Diourbel 42. Gis ngeen Dakar 28 degrés, mu nekk tàngoor ba tey daanaka, contrairement ak li ñu nemmeeku woon fan yële passé, nga xam ne fajar bi da daan xaw a sedd tuuti ak guddi gi. Bu ñu ñëwee ci géej gi nag, ci kanam tuuti 9h27 incha Allah géej gi dina fees. Bu ñu demee ba 22h36 ci guddi gi dina fees encore une fois. Bu dee géej gi wàcc nag dal 3h20 daanaka ba mu jotee tey jile, géej gi wàccoon na dal na. Beneen yoon bi mi ngi nar a am à 15h19 ci kanam tuuti, maanaam bu ñu julee tisbaar ba ci kanam. Encore une fois, li Oumy Samb di faral di wax rek, nappkat yi bu leen fàtte bu ngeen di dem ci géej gi muy gilet de sauvetage yi, boussole yi ak GPS yi, bu leen ko fàtte ndax moom moo leen di aar. Jant bi daanaka 7h24 la génn, y a à peu près 3 minutes ba mu génnee. Dina tëdd jant bi bu 17h17 jotee, daanaka mooy heure bi ñuy julli timis. Mi ngi noonu, moom mooy météo bi. Bu leen fàtte yi tamit di naan ndox tout le temps ak tàngoor bi, ak xale yi surtout yi dem ci école bi, cours de récréation bi daw ak yooyu noonu yëpp. Merci. Léegi léegi dañuy jàll ci De quoi est-il le nom.